Yàlla jaar ci moom jàngal ñu ci lu bare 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 bari, ci doylu, ci maandu, ci dëggu, ci bëgg ci bëgg sa réew. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani daan ñu wax saa su nekk ni nekkuñu jamonoy sos, waaye jamonoy feeñal la ñu nekk.
Dëgg la.
Yàlla noppi na démb. C'est-à-dire gis nga yi jàngat yi dafa baax lool ci espace bi pour delloowaat nit ñi ñu am tawhiid ba pare am imaan. Mais je pense que ni le cas Diomaye, c'est un cas d'école. Bi ngay door wax nga ko ne képp kuy ndaw fi mu ne nii mën nga am rêve ak xel mu dal ni ku jàng di nga dooni Bassirou Diomaye Faye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Et c'est Bassirou Diomaye Faye le président de la République, mais sachons que ñëpp ñuy accompagner le Sénégal pour yóbbu ko ci développement, c'est aussi des présidents de la République.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que benn président lañ musa la ñu mën a am, mais ñëpp ñuy accompagner le Sénégal def ko seen kii, c'est des présidents de la République. Man ci loolu laay gën a inviter les Sénégalais ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi jégalu de.
Waaw, Na ñàkk.
Dawal. Cheikh Ousmane, bu dee sànq yaa ngi doon bëgg a wax tamit, kilifa xaw laa dog tuuti. Bisimilah ci kàddu gi ñu doon wax par rapport ak mooy mbiru Yàlla yi ni mu demee ak itam réforme yi ñu jëm ci loo xamante ne ni buñ ko xoolee ci moom rek, justice war naa mën a tax mu nekk priorité ci ci mandat.
Waaw, xam nga Yàlla moom waxtu bu nekk du dañ ci di ñu wan boppam ci ay kéemtaan. Bëgg dara mu sotti, Yàlla la aaju. Namm dara mu am, ci borom bi la aaju. Jaam bi léeg-léeg dafay fàtte fàttelu Yàlla, ndax Yàlla moom munoo ko fàtte, xanaa fàtte fàttelu ko la. Àddina lépp répétition la, waaye histoire boo fi gis rek, boo ko jëlee, am na histoire bu benn yonent bu mu lay référé, soit Firawna, Moussa, soit taarixu yonent Yàlla Yusufa, wala mu doon David ak Goliath rek. Maanaam ku bëri doole lool xeeb nit ku mu maam ku néew kàttan lool mu di ko jaay doole. Jomaay candidature am kaso la ko fekk. Daaw ci heure bi lañ ko teg loxo, yóbbu ko kaso, jaay ko doole. Ren ci heure bi lañ ko génne kaso pour mu doon président.
Dëgg la.
Loolu mun nga ne dafa mel ni rek ba Firawna ne woon benn doomi bani Israël du gane àddina fi, ku fi juddu ma rey.
Ku fi juddu ma faatu.
Yàlla indi yonent Yàlla Moussa biir këram, mu màggee fa. Du dëgg?
Dëgg la.
Di lekk mburóom, di naan ndoxam, di lekk ñamam. Mooy foog moom mu màgg ci biir palais. Diomaye candidature même chose rek. Dañ ne benn présidentiable Pastef duñ ko bàyyi mu nekk benn leader, benn cadre Pastef bu présidentiable duñ ko bàyyi mu libre. Yàlla jël Diomaye jox leen, ñu jàpp tëj, di ko dundal, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, di ko surveiller ba candidature am taxaw, ñu génn ko, mu dem nekk président. Kéemaanu Yàlla la en fait.
Sama gars yi bëri ngeen xam-xam, macha Allah.
Kéemaanu Yàlla, maanaam Yàlla bu nammee dara da koy jaarale fu mu ko neexee, mi munoo ci dara. Xam nga tey wane na ni kon nit ku nekk rek li ngay pexe na fekk borom bi Ànd ci.
ànd ci.
Pexe dafa war a rafet sax.
Non, bu doon pexe mooy tax a sotti, yonent Yàlla Yusuf du nekk yonent. Même chose rek, Yusuf dañ jël sànni ci teen.
Ci Moussa.
Waaw, ñu jëlee ca teen ba jaay jaam, ca jaam ba mu nekk fa ca palais ba, jaaraat foofu dugg kaso, jugu moom it kaso la jóge doon gouverneur Égypte. Donc da ngay gis ni jaar kaso wala bàyyil kaso, jaar ci lu metti foo xam ne amatoo fa benn yaakaar, foog nga ni tumuranke nga, foog nga ni wéet nga, wéetoo, Yàllaa nga fa, ndax Yàlla moom mi ngi fépp. Te waxtu boo nekkee ci jafe-jafe ba foog ni kenn newu fa rek, moom loxoom dana la fekk. Te moom moo ko wax, dana la génne ci lëndëm yóbbu ci leer. De la même manière dana la génne ci leer yóbbu ci lëndëm. Amadou Ba candidature am fu mu jóge? Ci état wu tëgg candidature am. Mooy du doole dëgg-dëgg, maanaam doole dëgg-dëgg Yàllaa ko yor.
Lu état puissant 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 amul benn capacité ci namm-namm Yàlla, déedéet. Moom bu bëggee mu antu, su bëggul du antu. Mais man damay wax ni Pastef, Ousmane Sonko ak ñi mu àndal dañoo joxe une leçon de vie. Waaw.
Ban leçon?
Waaw, leçon bu doy waar la jox askanu Sénégal, mooy nit ki looy mënti nekk rek na nga ko gëm te dogu ci, te bul ragal wéet ci dëgg.
Te doo ci ragal nit.
Waaw, mooy bul ragal ay Mooy li ma la wax, bu ci ragal a wéet.
Yàlla képp képp. Xam nga détail bi dafa am solo.
Waaw, bu ci ragal, bu ci ragal, bu ci yaakaar nit, bu ci ragal a wéet. Gis nga dëgg bu àddina yépp di màmb di la joxoñ te nga nekk ci dëgg yow rek, wéetal ci sa dëgg bi, yàgg yàgg danañ la fekk.
Dañuy wax.
Dëgg bu ci ragal a wéet mukk. Sonko loolu la woon na, persécution bi bëri woon na, diabolisation bi bëri woon na, toll na fi jamono ku doonul jàmbaar daw nga de.
Plateau yi sax danaan difficile ñu am nit toog fi.
Wallaay.
Boo amaan nit buy ñibbi bu guddee dalay wax na la pour raison de sécurité.
Waaw, ne bu ma programme guddi yàgg naa ko dégg, yéen ñi daal laa ci daan wéetal. Yéen ñi moom yàgg ngeen fu ma leen woo.
Boobu àll bi la demoon na.
Kurus.
Booy génn émission sax.
Plateau bi.
Booy génn di dem émission sax dañ lay wax na la jaru ko, est-ce que da nga dëpp?
Sax damay tàmbali live message di dal sama kaw.
Wala ngay émission ñu lay message naan la xoolal li nga
Waaw, xoolal li nga bàyyil ka laaj ngay laaj.
Wallaahi
Boobu àll bi la nëmoon na, waaye boobu Yàllaa ngi fa.
Wallaay Yàlla ngi fi.
Nit ñi newuñ fi, waaye boobu Yàllaa ngi fa. Xam nga bi après meetingu Kër Massar, après meeting Kër Massar, parce que dafa xam ne lu doy waar a fi romb.
Non, c'est que dafa am lu bëri lu ñu
Gis nga après meetingu Kër Massar bi, mën nga ne Pastef ak ñi ñu àndoon dañ leen catalogué woon comme ennemi de l'État. Boo xoolee bi après meeting Kër Massar, président première sortie Thiès la. Thiès, képp kuy gëstu affaire sécurité di bàyyi xel dispositif sécuritaire buy topp président, da ngay xam ne kàddu yi génnee Kër Massar, état jàppee ko woon à la légère. Boo xoolee dispositif bi topp président bi muy dugg Thiès, man jour boobu laa xam ne état bi ci kaw Sonko la jëm par A ou B. Waaw, boobu c'était par force dañuy dal ci kaw. Dama nga saanaat vidéo bi président Macky Sall di ñëw Thiès après discours Kër Massar bi, sécurité bi ni mu mel, ak bi mu demee Daaka, sécurité bi ni mu mel. Mais xam ne boobu état bi caaxaanut.
Ba doon dispositif impressionnant.
Non, amul la maam, loolu du topp sax président wu États-Unis. Macky Sall bi muy dugg Thiès, ay tireur embusqué ñoo nekkoon ci kaw oto yi, ay sniper. Dama saanaat vidéo bi, dama nga saanaat.
Loolu lan lañ ci mënoon a jàpp?
Non, boobu da ngay jàpp ni menaces yi dañ ko jëloon au sérieux.
D'accord, kon ñu doon wax ay forces occultes.
Jalonnement yi am ci tali yi, waa nga xam ne par benn agent, par deux lañ doon teg ak trois.
Ma naan invité nit ci plateau bi mu nekk ci beneen boor bi, dañ naan ma ba kana kana fay nekk, su ma nee diw, ñu ne kon ñaar lañ lay jox wala ñetti nit.
Waaw.
Waaye benn moom déedéet.
Boobu yëf yi am na feneen fu mu tolloon, beneen niveau boobu doonatuloon politique.
Beneen niveau la woon.
Beneen niveau la woon loolu. Mais n'empêche, Yàlla mi nga xam ne moom moo am kàttan te yëf yi nekk ci loxoom, mu dem ba yëf yi jeex na, ñu ne trop Ousmane teg loxo lu kenn mësta xalaat.
Wallaay.
Mit ba effondré wu, ñu tas Pastef, wàcca drapeau bi.
Barke Rasulullah.
Ci même moment bi ñu ko tasee kay lañ dem.
Na def nañ leen parti ne bu kenn xoolal napp sax journaliste yi waratoo leen invité nitu Pastef ci plateau bi.
Billaahi.
Ah, ñun de loolu moom, waaye leen daal xam naa.
Bëriwul ñu ko doon def de.
Waaw, ñun moom c'est que dañoo.
Ba pare aaya baatu Pastef presque.
Waaw, man foofu laa bëggoon.
Force ex
moom dañu doon yokk xalaat naan
Billaahi, force ex Pastef.
Ñii exilé, Ñii toog seen kër.
message kooku moom dama koy reewa.
Ak bracelet.
Dëkk yi jaxasu, dëkk bi jaxasoo lool. Boobu ñu bëri foogoon nañu projet Pastef jeex na.
Wallaahi lazim.
Barke alxuraan.